أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Bokki jullit yi nuy déglu, bokki taalib yi, moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi. Te ji nu am yéene yeggale liggéey bi nu tàmbali woon. Ñu ngi toll woon ci jaxase gi ceddo yi jaxase sëriñ bi ak tubaab yi bañ woolu ko, ba loolu moo sabab yoonu géej gi. Yoonu géej gi, ni sëriñ Bachir waxe, lu ca bari mënee su ko xam ci 7 at yooyu ak nangam, ngir contrôle bu bari ak lëm guñ ko doon lëm, bañ ko xam ci mbirum sëriñ bi dara. Waaye sëriñ bi li mu ci nettalil boppam, benn bi mu lenn li mu bind ko ci téere bu mu tudde Jazaau Shakur, Jazaau Shakur al Atruuf fi jawaabi Abdul Latif. Abdul Latif ci ahlul xaaj ji Muhammadul Muxtaar la bokk, ak giir gu baax lañ, ñu bari ay boroomi xam-xam lañ ak ñu baax. Ñu sukkandiku ci téere boobu ak lenn li sëriñ Muhammadul Amin Diop nettali te sëriñ bi nettalil ko ko boppam. Lenn li ñu sukkandiku ko ci téere boo xam ni benn taalibe ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Mat Jang, Mouhamadou Jang moo ko taalif. Mouhamadou Jang Asan lañ ko daan wax, Mat Jang Asan lañ ko daan wax. Kon sëriñ bi mi ngi génne Mbàkke Baari bisub gaaw, ginnaaw buñ ko jaxasee ak tubaab yi, mu yónnee woon borom daaru. Bu borom daaru demee, ñu gën a taral mbir ma. Bi sëriñ bi xamlee ni nag fii aw ay amu fi, jàmm rek a fi am, ba yebalaat borom daaru ngir mu leeral leen ko, bu fekkee ni dikk gi ñor na leen ba léegi mu mën a jóg dem wujji. Borom daaru wax ni maa ngi fa agsi ci, maa ngi agsi Mbàkke Baari boobu fekk sëriñ bi julli fajar ba noppi, waaye it fekk naa mu takk ay bagaasam ba toog. Nee na ba ma ñëwee, ba ma laajee, ma leeral ko, mu ni ma jegeel ma, jegeelal ma fas wi, daal di war. Loolu mi ngi tolloog bisub gaaw di 18 fan ci weeru safar. Bi sëriñ bi génne Mbàkke Baari, tasanteeg commandant bi jóge woon Louga, ñu daje ca fañ ñuy wax Jeewal ci ngoonu bis boobu muy gaaw. Karaama biñ jëkk a dajeel biñ jógee, sëriñ ma bañ Njaay moo ko nettali sëriñ Mat Lamin, te ma nga àndoon ca mbooloo ma doo ma àndoon ak sëriñ bi yor bagaas yi. Wax na ne ba ñu demee Jeewal, dañoo ñàkk ndox ngir foofa ndox dafa néew lool. Sartal ak sëñ bi dara ci ndox néewu ci. Bi ñu jaaxlee, amuñ lu may gis benn jëmm mu yor am mbuus mu fees ak ndox. Ñu wax ak moom, déggut li ñuy wax, waaye ñu fab ab pot tàllal ko ko, mu def ci ndox, nu naan, sëriñ bi jàpp, ndax sëriñ bi dawul julli wenn waxtu te jàppalu ko njàpp mu yees. Jëmm ja dem, xamaatuñ ci moom dara. Nu xam ne loolu karaama la ci karaamay sëriñ bi. Foofee ca Jeewal, sëriñ bi wax na ne bi ñu jullee takkusaan, bi mu jullee takkusaan ba sëlmal, la tubaab bi ñëw, ki nga xam ni moo jiite woon arme bi, bëgg a wax ak man. Sëriñ bi nee na ma walbati sama kanam, jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, tàngoor wam tàngoon dal di sedd.
Nu fanaan foofu yi ànd ak kenn ci kàngam yi ànd ak ñoom, waaye nit ku ñuul la, benn colonel bu ñuul, kenn nit, benn colonel bu bokk ci nit ñu ñuul ñi. Sëriñ bi nee na moom lañu fanaanal foofu ci Jeewal. Loolu ci la sëriñ bi wax bay di: wa baxdama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju, saaru maan naxwa alwaziri musriin wa inda waqti al asri sallu xaashiin. Moom la sëriñ bi wax ni ginnaaw buñ dajeeg ña jógoon ngir jëm si këram, te boobu seen dënn ñoom ñëpp ay xat-xata nga ca, noonu la ñu doxee ñoom ñëpp nag jëm ca seen kilifa googee, waxtu takkusaan ñu jullee ko fa muy Jeewal. Wa baadaha laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljeysu wa fihim man yazur. Noonu la ko sëriñ bi waxe ne ginnaaw bi nag wasir boobu itam mooy kilifa boobu dajeeg man, mu ngi ànd ak armoom ñu wër ko, waaye biir arme boobee am na ñu ca àndoon fekk dañuy siyaare si. Kooku doon siyaare si nag nee na mooy murit ba ñuy wax Omar Ñaan. Sëriñ bi nee na Omar dafa génn ngir doon siyaare si, di ma siyaare si, tolloog bi ñuy bi arme biy génn, te waa arme bi xamoon nañu ko, te it dañ ko considéré woon, dañ ko fonkoon, ñu am mbégte lool ci génn gi mu génn ànd ak ñoom, jàpp ni ci seen programme la nekk, waaye fekk ne dafa jógoon moom ngir siyaare si. Noonu lañu fanaane Jeewal, bañ xëyee lañu fa xëyee dem Kokki. Kokki lañu yendu. Ba ñu fa yendoo ba jant sox, ci guddi ga lañu fa jóge ginnaaw gee. Wax na ni guddi googu mu fanaan Jeewal, li ëppoon ci sikar su mu doon sikar mooy inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Dafa mel ni sikar soosu la jublu junj ci bayit bi muy wax ni ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali. Bi mu jógee Jeewal nag mi ngi jàng alquran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yendu Kokki. Kokki googu la wax ni dëkkub Seydil Muxtaar Ndumbe la, mi nga xam ni mboolem kum jamonoon teeloon ci waa Kajoor rek moo doonoon sab sang ci xeetu yonente bi. Ci bis boobu yi mu yendoo Kokki fi ci la tàmbalee wooy asmaa ahlu badar. Ba mu fa yendu nag bu julli gee lañu fa rañaane, muy tolloog guddig altine, ngi ànd ak mbooloo mu bari, waaye nee na booba it maa ngi mel ni ku àndul ak kenn, ngir jeex gum jeex ci boroomam ak lab gum lab ci jaamu boroomam. Sëriñ bi booba mi ngi war ci aw mol, molu ngelemu, ñu di ko wooye awna Allah. Mu doon mol wu gaaw boo xam ne fasu ñi ko doon jël si, fas yi ñi ko doon jël si xawuñu ko mën a dab, ba dañuy mujj sax naa ko sëriñ bi te ngaa def ndànk. Mu di leen wax naan leen ku ñu yilif bu ko kilifaam wooyee wóoru la def ndànk. Guddi googu taw bi mi ngi wis, waaye cawarte gépp rek moom dafa xam fam jëm, muy liggéeyal gum doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci melow ni ab prisonnier la, ci melokaan boobu la ko dikke. Sëriñ bi nee na biñ demee ba jege Louga, kenn ci ñi tubaab yi yabaloon jublu ko laabire ni ko sëñ bi te nga ngànnaayu bu fekkee am nga benn sirru ba mën a jëfandikoo, ndax noonu yi jege nañu fi mu toll de.
Sëriñ bi nee na baat bi bi mu koy wax sax ci anamu yërmaande ci la ko waxe ak ñeewant. Sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko Yàlla tëlewut te wuutewut. Biñ demee ba àgg ba dal, kooki ko doon wax loolu yi daal di dëppaat ñëw ci moom ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle. Mu ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle, man bi may wax ak yow dama la ni nga waaj, boo amee ngànnaay nga yor ko ndax noonu yi jege si nañ, nga ne ma Yàlla lottut te wuutewut. Loolu daal xawma lu muy tekki ci lii ma la wax. Sëriñ ni ko waaw, maanaam mi li ma ci jublu mooy Yàlla du fàddu, fàdduwut. Ginnaaw mi ngi teew ànd ak ñun nag, fàdduwut te dara ump ko. Bu fekkee ne jublu na ma fegal ay noon yi, kenn duma mënal dara. Bu fekkee moo jubloo bàyyi sama digganteeg noon yi it, kenn mënta dox sama digganteeg noon yi, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi. Nee na bi mu ko waxee loolu nag, xolam daal di sedd, yëf yi leer ci moom, mu daal di delluwaat. Waaye xisa boobu dinañ ci déggee leeralu mbirum sëriñ bi ak doon gim doon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man daufa an xaali fala yadaufa an sunnati. Yonente bi dafa wax ne wakkiirlu mooy sama mbir, fàggu mooy sama sunna. Ku mënta dund sama mbir bul lottu ci dund sama sunna. Waaye mel na ni moom sëriñ bi dund na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dund na sunnaam, ndax li muy wakkiirlu wakkiirlu ci boroomam teewul daana sukkandiku ci ay sabab. Sëriñ Muhammadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xasida guñ tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni leen xasida gi moom laa aaroo woon ca ngoonu ajjuma ga nga xam ne dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaawu bi, ginnaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam, wax ma ni ma doxal bul ragal lor. Xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu, mi ngi tàmbulee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Mooy sant naa Yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane, dana ma musal ci bépp lor bu jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit. Loolu kon ab dars la ci tawxiid. Bi ñu àggee Louga dañu fa yendu ba takkusaan. Takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba. Ginnaaw bu mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar. Ci biir dugg googu mu dugg ci train bi jëm Ndar ci lay waxe ci di deyaale ak boromam: subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa, subhaana man di jaada bi safina fi xidmati li saaxibil madina. Muy tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaalam ci jéeri di ko dawal ci géej. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni mooma may gaal gii ma dugg tey muy train bi ci fas yéene liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fil ijhaari. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi, lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ. Kon sabbal yooyu la sëriñ bi sabbal ci biir gaal gi, ci biir saxaar googu. Jëkk tamit tuuti lañu àgg Ndar, ñu dugal ko ci ak kër moo am fa li des ci weeru digg wi. Ak weeru Gàmmu ba gàmmu koy waaj a jeex. Sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi ne ko commandant bi nekkoon Louga dafa doonoon gorob amiru Ndar, kilifa Ndar gi, buuru Ndar, gouverneur Ndar. Teyit commandant bi nekkoon Louga it day wax ci man lu baax du ko ci def, te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it, bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor. Daal di wax ni kooki gannaaw Yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu. Ba muy wax it wax nañ ba sonn sax di ko tere, waaye mu bañ. Waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom, loolu yi moo sabab génn gi. Daal di sax ginnaaw Yàlla loolu moo tax sama ma yàgg Ndar lool. Wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiiqu ci moom, ndax ñii dañ naan nañ ko téye fii fi Ndar, am ñeneen ñu ne ah fii de bu ngeen ko fi téye dëkk bi dina fees dell ku ñu koy siyaare si. Am ñu naan kii dañ ko war a rey, waaye ñu ne ah déedéet, rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey. Am ñu ni dañ ko war a tumurankeel. Loolu nag mooy loolu rek, ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko, ndax dañ ko tuumaal ni mook Sàmba Lawbe dañoo waaj ngir xeex ak état français, bëgg a taxawal lu mel ni état islamique. Waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee la mu leen tontu mooy indi leen kama ko tuumaal, bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut. Waaye saa bu tontoo kàddu googu nag day fay wéy xuus ci njàngum alxuraan ak di sikar, di nattalee waxtu yu julli, saa bu jotee mu dem julli ji. Nga xam ne diirub tribunal bi dara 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 du ko raw, ci wenn waxtu du ko raw, jamono bu ne mi ngi jàng alxuraan ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te du siggi it xool leen, te du tontonteeg ñoom it. Tey loolu moo doonoon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noon, digganteem ak borom doole wala ku néew doole. Muy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu Yàlla. Saa bu ñu baamoo tuuma ji rek sàkku mu saxal mbaa mu dàq, mu gën a sori xuus ci mbir yooyu. Ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam. Bu boobaa dëgg danañ ko xam, caaxaan it bu boobaa dina leer. Am na ci rambaaj yi toogoon ci jataay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante wi ak dàggoonte ñoru ko, te tiital yi ñu koy tiitalit yëgu ko, itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko, jeex tàkk ci Yàlla. Kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom, mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi, ni leen kii faalewu leen, respecté wu leen, tegu leen fenn, ndax bu ngeen dee wax ak moom du siggi xool leen, continuer di def li mu doon def. Wax nañu ne biñ jaaxlee ci jotaay yi am na ku ñaw, ku xool, ku am xalaat, xool ba mujj mu ni leen kii ma gis de nitu Yàlla la koo xam ne dafa fàddu ci borom, dafa jeex tàkk ci boromam ba gisatul mbindeef. Kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam, ni ma ko gisee dara yi àdduna nekkul ci moom, te ngeen ko bàyyi mu dem. Waaye rambaaj boobee wax ni déedéet, koo xam ni dafa ñeme, faalewul dara, jataay bi mu woyofal ko lépp, mu ñàkkal ko solo, kenn waru ko, kenn warut a jëflanteeg moom nenn nu dul rey ko mbaa ñu sànki ko, sànk gu tépparle. Ki nga xam daa bokkoon ci rambaaj yi wax na kàddu googu la wax gàllankoor ko kàddu gee kee wax ni kii nitu Yàlla. Waaye nag loolu it dëppoo bëgg-bëggu Merlin, te Merlin boobu moo doonoon directeur mbiri politique yëpp ci jamono boobu, moo doon directeur jataay bi, moo doon directeur lu aju ci wàllu politique jamono boobu.
Léegi nag mu daal di génne ab àtte moom Merlin. Àtte bi mi ngi génn ci 21 ci weeru août ci 1895. Mu bind ca tuuma yi ñu tuumaal sëriñ bi ak nag lam gis ci ay tegandaay yum jàpp ni moo yell ci ñu teg ko ko. Waaw, loolu mooy nañ ko exil mu dem Gabon am fa ay at. Taalibe yu mag yi it nañu leen tasaare, maanaam nañu jóge Tuubaa dellu ci seen dëkki cosaan yañ dëkkoon, buñ dajalooti fenn. Nañu leen gayit ci ñu toog ci seen dëkk yooyee, seen dëkki cosaan yooyee. Ku ci bëgg a génn na nga tàggu, na nga tàggu état bi ba mu jox la ndigal. Sëriñ bi wax na ni diir boobu muy nekk Ndar, kilifa njàmbur yépp dikk nañ fa bëgg a def intervention, waaye mun leen bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom rek. Boobu xam na lam nekk. Foofu la wooloo taalibeem bu ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Mabé. Won ko njëlbeenu xasida gi, won ko xasida gi asiru mahal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Te la muy wund mooy man bi may dox maa ngi ànd ak ahlu badar, noonu yii nag dañu jàpp ne ab prisonnier buñ jàpp laa. Xamal ko ni ko damay liggéeyi waaye dinaa dellu si te dinaa la fekk. Moo tax gannaaw bu tukki bi amee 7 at ak nangam, Mouhamadou Ndiaye Mabé moom mi dafa nettali xissa bi, jooy ci jooy yu tar. Xasida googu ci la sëriñ bi waxee ni xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu xasiru. Mooy samay kër wéet na, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara sababu ko lu weesu rek tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex ci moom di ko liggéeyal. Kon noonu lañ atte bi ci mbir yooyu. Ci diir boobu muy nekk Ndar nag ci la woy asma, ci la mottulee woy wum tàmb asma wala badar yi mu tàmbali woon ba mu tàmbali woon ca Kokki, foofu la ko mottulee. Foofu ci diir bi mu am Ndar ci la taalife ñaari muxaddama fi salaati ala nabi. Sëriñ bi nee na diir boobu daje naa fekk loo xam ni duma ko wax kenn ngir teggeenu sama diggante ak sama borom, ndax loolu yarub suñu borom la. Wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut. Ginnaaw bu àtte bi jàllee, sëriñ bi wax na ni bisu alxames laa fa jóge, ginnaaw bu ma jógee ci àttewukaay bi, jógee ci commandant, ci gouverneur bi, bisu alxames di 29 ci weeru rabiul awwal, mu dugg ci train bi dem Ndakaaru. Wax na ni Dakar ma nga fa àgg jëkk jant bi sox. Bis boobu sëriñ bi dafa wooroon, noonu la ko sëriñ Mouhamadul Amin nettalee. Sëriñ bi nee na ñu dugal ko ci ak kër, mu tàmbulee waaj ngir dog ak bëgg a julli timis. Ndaw fekk ko fa ni ko ñëwal wuyu, mu daal di jóg ànd ak ndaw loolee. Nee na mu yóbbu ko ci néeg boo xam ni wal iyaasu billah, ndax dafa lëndëm tëriis, tàng lool ba noppi xeeñ. Waaye sëriñ bi nee na bi mu gisee musiba moom muy wàcc ci moom jóge ci Yàlla, mu xam ni nag menn pexe amu ci mu dul dellu ci Yàlla ci muñ ak nangu dogal bi ak sant suñu borom. Ndax li tax muy sant mooy nattu bi mënoon naa ëpp lii, ginnaaw fii la yem rek sant ci war. Sëriñ bi tàmbali di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee na guddi googu la dundal ci jàng suratu Baqara ak Ali Imran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla leeral ab dënnam, mu dal xelam dal ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ala bi dhikrillahi tatma innul qulub. Nee na sama guddi tey ci Yàlla. Sëriñ bi mi ngi wax ci kooki sabab génn gi ak néeg bu lëndam boobu ñu ko dugal. Ci lay wax bayit yi: nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru, ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an il maahi. Nee na saa bu ma fàttali ko panaan moom yi, fàttali ko buur boobu yi ak saxwaay boobu yi, Sama bakkan li mu may woo jëme mooy jihaar ak ñoom ci ay xeej, waaye nag yonente bi moo dox sama diggante ak jihaad. Sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi nettali ni sëriñ bi ne dégg na sëriñ bi di wax ni ko kii nga xam ni moo gënoon a taxaw ci génnee ma di nga xam ne moo tax may wax noonu ni bay woowe fa mujj. Nee na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa dégg ñu ni dañ koo mere moom itam ba xool ba xam nu ñuy def ci mbiram. Bañ demee ba ca mujj ga ñu gis ni dañ ko war a tumurankeel moom itam. Ne am benn waay bu ni kii kay ginnaaw bu ngeen ci dee def dara yóbbu leen ko ci sëriñ boobee nga xam ne moo ko tumurankeel, na génn moom itam nañ ko yóbbu. Nee na xalaat boobu ñu dëppoog moom mu doon tiis wu bàyyikoo ci Yàlla jëm si ci waajoo ji nga xam ni day mel ne lu toll ni lam liggéeyoon rek pay gi tàmbali naa feeñ ci moom ci àdduna, ndax moom itam dañ ko mere tumurankeel ko. Sëriñ bi neen yëguma lu dul ñu ne ma kookee muy commandant boobee mi ngi fii ci mi soriwul ci jasira bi, mooy xaj na benn muy Maayomba. Mu am fa ab diir di ma nëbbutu nee na ngir ragal ak am kersa, waaye nag lépp daana wax commandant bi ñu ma boole naa ko nag na nga moytu sëriñ bii, na nga ko moytoo def lu ko naqari, ndax lii ma dalkat moom mii moo ma ko teg. Ne ko fexeel ba su digganteeg moom bul ci doxalee dara lu li nga ko war a jox, li war weer wu ne li nga ko ci war a jox nga def ko jox. Nee na loolu sabab na commandant boobu yi ñu ma boole loon foofu ci ca dun boobee mu ju sedd ba mel ni glace. Jafe-jafe yam amoon it dafa wëlbatiku doon ak jàppandi. Nee na nag bi mu ñëwee ba la mu tàngaloon Yàlla seralewaat ko ci moom, lañ ko delloowaat fa mu jóge woon. Ginnaaw bi lañ ko tumuraanke mu dem xaay xaay googu lañuy wax ni benn bambara moo ko fa njabar, mu feebar ba foofa la faatoo moom commandant boobu. Noonu nag la Yàllay terale ay wàlli yoom ci di yëkkati ay soppeem, waaye noonu it lay terale ay wàlli yoom ci toroxal seeni noon ak delloo leen suuf, delloo leen gannaaw. Sëriñ bi naan bi ñu xëyee nag lañ xëy bisu àjjuma di bis bi jëkk ci rabiixu saani jëm ca gaal ga. Wax na ni ma dugg ci gaal gu ndaw goo xam ne ci lañuy jaar pour dem ci gaal gu mag, loolu mooy looco. Sëriñ bi naan bi ma àggee ci gaal ga, waa gaal gi dajeeg man ci kanam yi ñuul kukk ngir seeni xol daf doon baj-baji ngir ragal gum ragal ahlu badar ñi ma àndal. Waaye ma itam gestuwuma leen ngir xam ni sama borom man mii la àndal. Sëriñ bi nee na foofu la tàmbalee di way xasida gum tënke wa ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci widaadi li rabbi man taala an il adad wa hamdi lahu iz kaana li wa huwa du madad. Sëriñ bi nee na ci digg gaal gi mbooloo mu bari fekk nañ ma fa ci ay murit di jooy. Mbooloo moom ko fa fekk Cheikh Ibra Fall ci la bokk. Sëriñ bi nee na gaal googi yenn na fa bëccëgub lëmm ak guddi, yenn na fa fanaan fa. Ci Cheikh Ibra moom yi ak gaal gi ci la sëriñ bi waxe bayit yi: allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu del madina. Mu ni sama borom xamal na ma ci biir gaal gi ni man mi kuy liggéeyal borom madina la. Wa qaalat safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bil fia. Nee na gaal gi mu ngi fees dell, waaye dafa yendu fanaan ànd ak kuréel bi, mooy dañ caa yendu fanaan ci. Wa jaahu fi fulkihi almashxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni. Nee na gaal googu yi ab taalibeem fekk na ko fa muy jëmmu juñu nattu. Wa waddaa al muridu summa rajaa. Nee na foofu la taalibe boobu tàggu dal di dellu ilal jazirati bi qalbin wajia, delluwaat ca biir dëkk ba ànd ak xol bu metti nag. Waaye nee na murid boobu, sëñ Mat Lamin nee na muritam murid boobu muy tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu. Sëriñ bi nee na biir gaal gi ba tey am na jëmm ju ko ca fekk bëgg koo laabiire, di ko wax ni ko am na benn commandant bu yees buñ fi andi bu jógee Europe.
Boo ko bindoon bataaxel xamal ko ni ko dañu laa tuumaal, dañu laa tooñ, mën naa mu delloo la ci sa kër ak sa njaboot. Sëriñ bi nee na waa ji di ma sonal ba xaw maa jengloo, ma jël daa ji ak xalima gi, waaye bi ma demee ba bëgg a bind, bi ma bindee wenn bind képp ci la ma ab xitaab jógee ca sunu borom, mooy ilham. Loolu dafa bari lool lu mu ko daan dal ay ilhamaat moom sëriñ bi. Nee na benn ilham dikkal ma ne ma ndax da ngay yëkkati sa aajo jëme ko ci mbindeef mu mbindeef ni yow, bàyyi ma fi. Nee na ma tiit am kersa daal di far la ma bindoon. Nee na waa ji ginnaaw bi sonal na ma lool, ma ne ko dee loolu jaru ko. Ci mbind moom yi mu bindoon loolu yi bëggoon a def loolu yi ko waa ji wax ak fargam ko far, ci la waxi bayit yi: wa talaba alladi al amiru arsala maa alxadimi naasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa maha alxadimu ma xad kataba summa lahu xuutiba samma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yara bihi sabila. Muy xasida giñ tënkee wa ufawwidu amri ila llahi inna Allaha basirun bil ibad. Xasida googu nag sëñ baa ngi ko tàmbalee ci wajjahtu xattiya ilal maliki lil ardi wassamaai wal muluki. Sëñ bi nee na bi ma saxee ci gaal googi te booba nattu bi ma am fitna ku ñu nattu ku ne yées na sama nattu, ndax boobu maa ngi génn jóge ci sama njaboot, jóge ci samay mbokk, jóge ci génn ci samay kër. Nee na bi ma nekkee ci gaal gi, waa gaal gi di ma wër di yéemu ci samay wax ak samay jëf. Nee na borom gaal gi bi mu xoolee benn bataaxel boo xam ne commandant bee ko ko yónnee, gouverneur bee ko ko yónnee, dafa daal di mel ni ku mer mer mu tar. Nee na boobu man maa ngi wax wax jub, mu daal di joxe ndigal ci ni nañ ma génnee ma ak samay bagage yóbbu ma ci beneen néeg. Ginnaaw buñ ma dugalee ci néeg boo xam ne la ma tànnoon lépp fekk naa ko fa, ñu génnee ma maag bagage bi ci néeg boobu yóbbu ma ci néeg boo xam ne dama faa mel ni ab néew ngir xat. Wax na ni néeg boobu am na fa ay fan buy julli day taxaw. Kon gaal gi mi ngi départ bisub gaaw di 2 fan ci weeru rabiul awwal, ndax ajjumal fa yendu fanaan gaaw di 2 fan ci weeru rabiul awwal mu départ. Sëriñ bi nee ne kenn ku ne ci ñoom di ñëw di saboote, di reetaan, di dem ba aw nag ñu mel ni ko toñ toñal ci am mbedd, as mbedd su sew, aw nag war di jëm si ci moom. Ñoom ñëpp ñuy xool, kenn ku ne jàpp ne dana def ci man lu ñaaw, waaye sunu borom def mu mel ni dañ ko saxal ay laaf mu jàll, kenn xamul ba fi mu toll, xameesul ci moom dara. Sëriñ bi nee na juróomi ay fan am naa ko di julli di taxaw. Nee na borom gaal gi tikkal ma ci tàggatu sunu borom ni ma yow dañu laa tooñ, daal di joxe ndigal ñu génnee samay bagaas yóbbu ko ci beneen néeg bu mucc ayib. Naka noonu it sunu borom tàggatal na ko fa benn xale tubaab, benn waxambaane tubaab, mu ñëw di ko liggéeyal ni ko murid yi liggéeyal, ni ko taalibe yi liggéeyal, tubaab ba futti ko ñëw di ko liggéeyal noonu. Sëriñ bi nee na bi nee ba àgg Konaakiri am na benn waay bu ko fa fekk koo xam ne sëriñ bi ab mutanassir la ko tudde, mooy koo xam ne tubaab yi dañoo lekk ab xolam ba mu jeex tàkk te du bàyyi lu ñaaw mukk. Boobu maa ngi yor alxuraan, mun ma góor gi jox ma téere bi nga yor. Nee na ma jox ko téere bi di xool lan la sunu boroom di àtte sama diggante ak moom. Lam jëkk a jàng ca téere ba mu ubbee mooy bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladina yattaxiduuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. Noonu la jànge ba àgg ci walan yajcala allahu lilkafirina ala almuminina sabila. Sëriñ bi ne ma xam ni li jëkk ci aay yépp ci kawam la dal moom képp, mujjug aay it man mi maa ko man képp. Nee na mu bokkoon ñi may sabote di ma weddi.
Ginnaaw bu jotaay boobu jàllee nag, nee na la benn salum salum ñëw fekk ko ci biir gaal gi, nuyu ko, yëkkati addiye jo am solo jox ko, ni ko dama dégg ñu ni yaa ngi ñëw ci gaal gii ñu jëme la Gabon, loolu moo tax ma ñëw ngir siyaare si la, bëgg nga ñaanal ma Yàlla te dénk ma. Sëriñ bi nee na ci jëmmu jooju ci laa dégg turu Gabon, ci laa xamee fañ ma jëme. Nee na ma ñaanal ko Yàlla, ndénkaane bi mu sàkk woon ci man it, ma ne ko xamal, ma ne ko li ma lay dénk de mooy nga xam ni foo mën a nekk na nga xam ni amul benn buur bu dul Yàlla. Xam-xam yi am njariñ yépp ñi ngi daje ci laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Nee na ma firil ko ko ci wax ji, bayit yii laa ko defal, firile ko ko maanaam laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah, mooy fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahu l umuuru wal baraya fi zaman, fa laysa daa tawajjuhin li faida wa nafsahu li baabi naarin qaida, wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ata bihi man istafa mukarrama, sayyiduna Muhammadun salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula, fa abadan la yahtawi gayra nadam yabuu bin naari wa zallati alxadam. Nee na mu sant Yàlla daal di delluwaat ca dun ba. Sëriñ bi nee na ma ne ko képp ku jóg jëm fudul ci Yàlla mi nga xam ne moo moom mbir yépp ci loxoom la nekk, mbindeef yépp it moo leen moom, ku jóg jëm fenn fudul ci Yàlla moom de fa nga jëm amut njariñ, te sa bakkan it yaa ngi koy wamat jëme ko ci buntub safara. Waaye ku jóg jëm ci Yàlla it te jaare woo ko ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi, lu dul ak rëccu doo ko am, te da nga safara it lañ lay faye ak tarxiisu ndëggu. Kon loolu li muy tekki rek mooy kuy wut dara boo ko wutewul ci Yàlla doo ko am, kuy wut dara ci Yàlla boo ko jaarewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko am, te ñaar yooyu yëpp nag lu ci ne safara képp lañ la cay faye, muy wut lu dul Yàlla ak wut Yàlla jaare ko ci fudul sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Tuubaa ak taxawaayam ci sunna, taxawaayam ci xañtu sunna si yonente bi, taxawaayam ci bañ biddaa, taxawaayam ci saxal tawxiid diggante ma boroom, dafa feeñ ci ay waxam ak ci jëfam, ci bi muy jaxasoo ak bi muy wéet, bi muy wéet ak bi muy wettaliku, ci biir fi mu dëkk ak bu tukkee. Waa jooji nga xam ni moo àbboon téere bi yam ci aaya yooyu, ci la sëriñ bi waxe bayit yi naan: sumar taxal naa fi safinati ila jaziratin uniltu xawlaha ila wa indaha laaqaytu man jaaraani li talabil muna min annasrani, wallahu li kashafa amrahu bila taraddudin wa ba'dahu laaqa albala, summa madaw xatta ila jazira raisuha iblisu dhul jazira. Nee na ginnaaw buñ laxase ci gaal gi dem ci benn dun boo xam ni Yàlla may na ma fa xéewal, waaye foofee ci dun ba fa laa dajeeg koo xam ni day rawanteeg man ngir di sàkku ay bëgg-bëggam ci nasaraan, waaye Yàlla wuññal na ma mbiram ci lu dul benn deng-deng. Ginnaaw bi it mu daje ak i balaa ak i musiba. Sëñ bi wax na ba tey ni am na jëmm joo xam daa ware Konakiri, daa yéegee Konakiri te xamut ni maa ngi ci. Bañ jege garam ba sax, nee na mu jekki-jekki ni yunnu ci néeg bi ma nekk. Nee na nit ku ñuul la jaar ci sama tur ni xanaa kii du diw. Sëriñ bi nee na ma xool ko, mu ne ma dégg naa sama mbokk moo fexe ba jàppalu la, moo la jàpp, moo la andi fii ngir li la sa taalibe yi di fonk ak di la kopp koppal ak nangam nangam nangam. Sëñ bi nee na bi mu tàmbulee di wax dama saboté la gaal gi sab sab gu xumb te mooy klaxonné. Bi mu klaxonné mu dem di xaar bëgg bu kàddu gi daggee mu dellusiwaat, waaye kàddu gi bi mu daggee la gaal gi teer, mu wàcc foofe bokk ci ña fa war a wàcc. Loolu la sëriñ bi wax ci bayit yi ni hadiyati safat la daa Konakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri, barra anillahu la daa Konakiri min kulli jalibin ilal manakiri, azhaba anillahu fi garam karam basa qablu mubarisi wa anni xalbasa. Loolu sëñ bi wax naan sama hadiya Sell na ca Konakiri. Di wax ne Yàlla seetale na ma ca Konakiri ci lépp luy yóbbu nit ki ci lu ñaaw. Di wax ne Yàlla ca Garambassa ca la ma sorile ka doon lewtoog man, mu daal di dem. Addiye jooju ma wax it, Sëriñ Mat Lamin nee na dégtal gam dégtal waaji maanaam laa ilaha illallahu la ci jublu, waaye jubluwut hadiya ji ko alal ji ko waaj jox. Loolu mooy hadiyati safat. Daw ma it sëriñ bi nee na romb nañu fa, mu wax ci karaama bu yéeme bu xam ne Yàlla da ko koo terele, ndax nee na damaa génne benn biteelu misk, bëggoon cee wis sama yére, bëgg cee wis téere yi ma yor. Nee na ñu ilham ma ne ma sànni ko ci géej gi. Nee na ma sànni biteel bi te déng-déngiw ma. Nee na bi gaal gi teeree, mbooloom jullit ñëw di ma nuyu, ñoo xam dañ maa dégg ñëw di ma nuyu si. Kenn ku ne ci ñoom bi ma nuyoo, wala boog ñu ëpp ci ñoom, ku ma ci nuyu rek yëkkati nga biteelu misk jox ma ko. Loolu la ci sëñ bi waxee: daani arrahimu inda daawumi lahu bi ma agna xani.